Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Def nga déplacement si turu association Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, ñëwoon fii ci kaso bu Rebeuss, ñu gën ko xam ci centre, doon fi indi ay don ci ñi nga xamante ni mooy ñi fi nekk, nattu bi dal seen kaw. Yow nga nekk kenn ci membre association Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, jotoon a jaar ci nattu bi, ñu jox la kàddu gi di wax yan kàddu nga ciy sànni quoi ci turu association Ànd Gore Bokk Jaar Jaar.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wàllu yàlla. Waaw, dañuy sant suñu borom bu baax, ñun waa Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, ndax ñun sant rek a ñu war, ndax bërëb yi nii ñuy ñëwaat kat dañ fee nekkoon, nekk gañ nekkoon ci bërëb yi, yeena xel yi ba sonjaat xol yi, ba lépp la nga xamante ne tey gars yi ñu ngi ko doon def mu leen di indi ci bërëb yi, gars yi nekkatuñ ci. Gars yi tey seen lépp ci njub lañ ko teg ak dëgg. Waaw, ndax maanaam bërëb yi nii jaar giñ fi jaar moo tax ñu xam li nekk ci bërëb yi ba mun a taxaw gars yi nekk ci bërëb yi. Dañ fee jaar def fi ay at, xam fi lu bëri. Moo waral Ànd Gore Bokk Jaar Jaar bu jógee di yóbbu ay don si kaso yi, war na yóbbu ay don si kaso yi, ndax foog naa ni kaso yi ñu ngi dañuy recevoir yeneen don ak yeneen don. Kon bu Ànd Gore mobiliser woo indi seen don, loolu dafa doon mbégte, te mbégte mii nii nag ñun ak cant la si ñun, ndax maanaam dañoo nekk ci ndigal ñun Ànd Gore Bokk Jaar Jaar. Kilifa diine yu bari buñ déggee ci luñ nekk dañu see soññu, ñaanal ñu si, digal ñu ñu gën see dox. Kon ndigal loolu noonu du nekk lu ñuy fooyee. Waaw, ku si mel ne borom Daaru Nooree ni daf ñu see jox ndigal, Sëriñ Aydara Mbacke daf ñu see jox ndigal, Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni daf ñu see jox ndigal, jàngu bi dañu see jox ndigal, ndax maanaam tey ñun dañoo nekk ay ndaw, nekk ay ndaw yu dëkk bi. Ñiñ doon jiin dëmm démb ak barki démb dëmm, ñooñu tey foog naa ñoo jóg set tey bay setalaate, ndax tey amaana yoon ya ñu jaaroon démb ak barki démb, bëgguñu tey suñuy jarbaat jaar fa, bëgguñu suñuy raq jaar fa. Coono yi suñuy waajur daj, yéene wuñ tey ñu fi nekk nii seeni waajur coono yi ñuy daj nii, bu ñu sañoon coono yëpp ay wàññeeku. Waaw, di ñaanal nag kullu koo xamante ne yaa ngi nekk si kaso yi, ñu ngi lay ñaanal, di la ñaax, di leen wax ni gars yi dañoo sangu si rek, ku set da ngay ñibbi. Waajur yi it nañu gën a góorgóorlu, gën a yokk pësteef bi, gën leen jàppale. État bi nag moo war a gën a bàyyi xel kaso yi, rawatina bi ñu yàlla suñu borom mayee président ak chef de gouvernement ak directeur yu bëri yoo xamante ne xam nañu kaso. Boo xoolee suñu régime actuel, président bi si kaso la jógee falu. Kon maanaam kooku war na gën a mën a dawal yërmande ñi nekk ci kaso yi, ndax maanaam suñu borom jaarale na ko fa, am na la nga xamante ne moom xam na ko tey si kaso yi, suñu borom dawal na moom mu gis ko. Te maanaam tey ñi des si kaso yi tey du ñenn ñu dul ñi nekk si Sénégal bi si suuf. Kaso yi tey gars yi détenu politique yi rek la ñuy wax, bañ na ko ba aide yi ñu génnee sax pour détenu politique yi la, amnistie yi jot a am Sénégal yëpp pour détenu politique yi la. Pourquoi pas Sénégal warul mën a am amnistie générale? Buñ demee ba constaté ni suñu justice jubul, ñu ne dañ koy jubanti, mais kon war nañu mën a def amnistie générale, bàyyi képp ka nga xamante ne yaa ngi nekkoon ci kaso yi. Ci yenn fee yu bëri dañ leen war a amnistier, ndax maanaam tey jii nii situation politique rek la dëkk bi di doxee, moom la gars yi di demee. Bàyyiwuñu xel ñi nga xamante ne du politique moo leen dugal kaso. Presse bi balaa moo gën a mën a wax ci nit ki mu nekk politicien, politicien day daanu kaso, ñu wax ci moom at ba at jeex di ci wax. Enquête préliminaire am sax dañuy wax ba tëj ko, te fekk na nit ki atteeguñ ko, enquête am jeexatagul ci lu bari. Noonu la presse bi tamit di sànkee Ñi nga xamante ne tey ci Sénégal bi suuf lañ nekk, diaboliser leen. Xam nga si agent yi ni ñuy chargé gars yi moo waral mandat dépôt systématique bi bëri. Système paquetage war na jeex. Tey ñi nekk Rebeuss newuñu lekkuñu, newuñu naanuñu, mais maanaam tëraay bi, nekkin bi dafa jéggi dayoo. Ay ganaar sax boo leen yoree, foog naa ni doo nangu ñu nekkee ni gars yi nekkee biir Rebeuss. Système paquetage dañuy ñaan président de la République ak gouvernement bi ñu jëlee ko fi. Ba pare ñu bàyyi xel ci Sénégal bi si suuf. Magistrat yi xam nañ ni dëkk loi yi nga xamante ne am nañ décret d'application, ñu war a jël loi yooyu noonu bàyyi si gars yi, parce que loi bu amee décret d'application dafa war a dox. Mais loi yi nga xamante ne am nañ décret d'application yëpp stand by, y'a problème. Te problème bi tey population bi xam nañ ko, état bi fi toog xam na problème bi, magistrat yi xam nañ ko, mais pourquoi pas waruñu mën a liggéey liggéey boo xamante ne tey day mucc si ayib. Rawatina mandat dépôt systématique yi, gars yi xoolaat ko. Ñuy woo état nag lu ci mel ni réinsertion sociale buñ ko waxee tey, ñun ñi nga xamante ni ay premier fruit wu administration pénitentiaire lañ, war nañ ñu mun a woo collaborer ak ñun, ñu ànd liggéey liggéey bu mucc ayib. Ndax 12 ans, 13 ans yi dawal saret, ah, mënuñu si gagner dara. Te maanaam dawal fas dafa nekk métier noble, kër yu bëri fas da koo taxawal. Waaye tey xale yu ndaw yi ñu ngi yàq métier boobu. Xale yu ndaw yi pour ñoom tey ku dawal saret da nga war a quinze. Mais yooyu noonu yëpp état moo si mën a jël ay disposition am, teg ay projet de loi yoo xamante ne day xañ loolu noonu xale bi. Am ñoo xam ne dañ leen di bàyyi si mbedd bi, bu ñu gisee xale bi def loolu ñu mun ko jël yóbbu ko, yóbbul ko ay parents am, wala ñu yóbbu leen si yenn centre yi. Centre yi dañ ko war a dekkilaat bu baax, ndax réinsertion sociale amu fi. Waaw, ñun nag And Gorée dañuy woo état, di woo sénégalais yëpp, ah, suñu doon benn say, jéem a bàyyi xel suñuy loi dëkk, jéem a teewluwaat bu baax ci yenn yi nga xamante ne tey mu ngi lor population bi. Waaw, di sant nag di gërëm bu baax kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bii, ñu jox ñu ci ndigal. Sëñ Aydara Mbacke ñu ngi koy sant bu baax, borom Daaru Nóoréni ñu ngi koy sant bu baax, sëñ Ousmane Mbacke ñu ngi koy sant bu wër, Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Nóoréni mi nga xamante ni kàddoom yëpp ci fàttaleeku kaso yi la bokk, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant tamit Pape Malick Ndour, ministre, ex ministre de la jeunesse, nekk na jàmbaar si lépp lu ñu mës a yëngu, barkeelu na si, donte ñëwul loxoom day ñëw. Waaw, di sant Gambien bi nga xamante ne mu ngi nekk Géejawaay, si suñuy partenaire la bokk. Waaw, marché bu bees, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm tamit suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne barkeelu nañu yëpp, ku lim da ngay juum. Di woowaat autorité yi, di woowaat champion bi, roi des arènes Modou Lo, ñu ngi lay woowaat ndax sa carte soutien yaa ak moom, te ñu ngi waajal camp pénal bi, te camp pénal bi dañoo bëgg ñëpp barkeelu si, mu nekk lu yaatu, ndax foofu ay comme dam ne fa nekk, ay nit ñu tëj. Bu ñu sañoon affaire yi day gën a yaatu, ndax maanaam ñun tey lépp lu ñu am rek yéene nañ ko waa axlu biir, ndax liberté papier libérable lañ leen gën a yéene du yii, ndax yii ay détail la, yëpp ay mbiru aduna la. Fexe nit ki am papier libérable, fexe mu bokkaat société bi, jëm fasi soxna, taxawal njaboot, loolu dafa nekk si loo xamante ne tey lu ñu yitewoo la. Moom la ñuy ñaan suñu borom, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, moom mi ñu tuddee Jazbul Xuloob. Lii di cinquième édition wu And Gorée, bu ñu ñëwee Rebeuss tey dañ koy barkeeloo ci Jazbul Xuloob, ci barke Seex Muntaxa mi nga xamante ne mooy xalifa kullu murit. Di ñaanal umma islamique bi ñëpp. Ñun waa And Gorée amuñu lu dul sant, te ak cant nag amul yemuwaay. Waaw, jërë ngeen jëf, di sant sénégalais yëpp, di gërëm président ak ñëpp, barke borom.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.